Dani moom dafa bëggoon tiital Aziz, dañ ko bëggoon tiital, xëbal ko rek, mais seen intention nekk woon rey ko. Loolu la wax. Mu ëlbatikuwaat encore une fois ni borom kër gi moo ne ku daj mbokk Aziz bu taxawul duñ dajj kër gi. Waaye lan moo tax nga wax loolu te borom kër gi nee na fekkewul yëgul tinut? Borom kër gi nee na fekkewul yëgul tinut. Bay wax kenn naan ko wool famille Aziz Dabala, bul woo famille Aziz Dabala. Lan moo tax nga taxaw ñëw ni xataraayu bu ngeen ñëw? Nañ waxante dëgg. Fatoumata Fatou Salman Ndoye, xaw ma loo bëgg a wax foofu. Yéen a ngi may dégg. Xolu jëkkëram, damaa bëgg nga mën a xoolal ma kii. Yaa ngi may dégg. Lu may wax lu ma leer naññ la. Sëñ Bada dafa bëgg weccet. Ma wax leen benn affaire. Sëñ Bada dafa bëgg weccet ci mbir mi. Bu ngeen gisee sëñ Bada bëggul aakimoo kaa bi ak kenn, bëggul leeral, parce que bëgg na Tarba Mbaay woo ko ci suuf, wala équipe bu Tarba Mbaay, wala kenn ku bokk ci kaa bi taxaw ne ko am 300 000 a ngi nii, 500 000, noppal ci kaa bi, génn ci ba set wicc. Looloo tax Bada nangutal leeral, looloo tax Bada di yeexal, di naan waaw man waxuma woon lii, waxuma tur, parce que Bada dafa bëgg ku ko jox ndax soxla na xaalis. Mu nga Maroc war a def ay besoin, yorul weccet, bëgg kaw xamante ni dina ko mën a ceebal, mu mën faa toog di lijjanti ay bopp, di lijjanti boppam ba keroog muy mën a ñibbi si waat Sénégal. Dama bëgg ngeen jëli seen xel yi, dee leen xalaat. Bada dafa bañ wax ne Tarba la ak Nabou, mais Bada xam na tur yépp. Bada xam na lépp, kaa bi nu mu fa demee A ba Z, mais daa boole pat ak organisé ndax bëgg na ku ko ceebal. Kuy tooyal ceebam lay wër. Dafa mel ni déggoo leen ma de. Bada kuy tooyal ceebam lay wër. Bëgg na famille Tarba daw ne ko am 500 000, bëgg famille Nabou lay daw ne ko 300 000, mu lekk seen alal. Nana ma chérie, ça va? Ci loo nekk? Mais Bada, affaire bi moom bu ko bëggee leeral nii nii nii, bu demee ba xam ne cóol la na te affaire yaa ngi génn te xaalis duggul, dina commencé katt nday kaa bi ci table ji. Te booy yi waxuñoo ak yow kase. Bada, booy yi waxuñoo ak yow kase de. Booy yi ci jëmmi boppam ñoo ngi senn comme c'est pas possible. Booy yi ñoo ngi wax ci kaso bi comme c'est pas possible. Dafa mel ni booy yi ñu ngi jëfaru. Booy bi nee na buñ waa kii Diamond Shop, maa ngi lay nuyu ma chérie, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Kii mu ni Tarba, kii mu ni hee Tarba moo ngi Paris. Waaw, loolu ma jaaxal nag, moo tax bëgguma cee ñëw naan Tarba arrêté nañ ko. Tarba il a été arrêté, duma ko wax ndax Tarba kenn xamul ba xam mi ngi France, ndax am na bi Bada njëkkee taal live, am na ku fa yëg ni ko Bada, ni ko Tarba tukki na. Am na ku yëg ci kaw live bi ni ko Bada, mu ni ko naa, mu ni ko Tarba tukki na. Kon yéen ñi wax naan il a été arrêté, il n'a pas été arrêté, ay duulkat ngeen, ndax benn journaliste waxu ko ci benn fiche instant moment. Mu ngi pare ngeen di duul, di mbarakatu, di mbaraxtu, du naan mu ngi arrêté nañ ko, arrêté nañu. Ay duulkat ngeen. Bu ngeen di ñàpp seen lëfal nday ñëw fi di duul naan il a été arrêté, ma arrêté seen tuunu nday, seen xàppi nday lay arrêté léegi. Toj leen seen cott nday génn ci biti. Bu fekk génn katt lëfal ndeyam di duul, duulkatu mbarakata yi toj seen cott nday yi nga xamante ni duul ngeen di def. Ay rabaleen yi ñàpp ndeyam dee, ngeen dugg ci live bi di toj seen cott ndey, seen nekku naan arrêté na, il a été arrêté. Bu fi kenn katt lu ndeyam duul fii. Ku fi duul naa poñe sa xàppi ndey ci biti. Je veux que ça soit clair. Bu fi kenn wax information boo kattul la fa ndey maîtriser. Waaw, bu fi kenn publicité loo xamut. Loolu laa am lu may wax. Duulkatu mbarakata bu ma fi katt la fa ndey espionné, duulkatu mbarakata bu ma fi espionné, naa poñe sa mbàq ndey, dëgg sa ndey ci biti. Kafuma ci, fawuma ci. Waaw, ku ci bëgg nag looy wax naan waaw, mu ni Mati Sarr, Mati Sarr ñaa journaliste publier na ko, aéroport lañ ko jàppee. Mati Sarr ñaa, Mati Sarr ñaa boo demee ab dulkatu mbarakata bu toj cott ndeyam la. Mati Sarr ñaa moom, Mati Sarr ñaa boo demee la ñànkita nga toq soos ba mu reeree démb sax xamu Ñànkitangam, ñànkitangam googu ak toq soos ba mu reeree démb xamu.
Mimi. Mimi, yaa may dégg, Mimi?
Waaw, ça va.
Maa ngi lay ziar de sa wàccuwaay, mais dama la bëgg wax ne information bi dëgg la, Seneweb bind na ko quoi, moo tax ma yëg ne pour wax la ko, te Seneweb du waxantu. Wallahi azim, Mimi, billahi doo nit. Man Mimi maa ngi xoolal, Mimi damaa kontaan instant yi, doo nit, wóor na Yàlla, loolu rek laa la bëggoon a wax. Dama jàpp ni dégg nga, billahi dëgg la, wallahi azim, barke rasulullahi dëgg la.
Jërëjëf.
Seneweb bind na ko léegi nii, barke Rasulullah, wallahi azim. Yow mi xam nga du ma waxantu. Mimi, am nga ndam. Mimi, bravo, am nga ndam. Wallahi am nga ndam.
Yow détective, détective. Waxuma la woon ne sama rab yi duñ ma nax. Xam nga la moo tax?
Wallahi Dëgg la, waxoon nga ko.
Biñ ma waxee Sénégal lañ ma ko waxee. Ma daal di bàyyi ba 3 heures du matin, sama rab bi taxaw, ma ne ko dama laa soxla. Sama rab bi ñëw, ma ne ko man de damaa gis ne dañ ma wax ne nii ak lii ak lii ni mu demee.
Mimi, yaa ngi gis lii nii, dama la bëgg rek pour nga bañ a nga xam ne li may wax dëgg la quoi.
Def ko Écran, wane ko ma xool, taxawal.
Yaa ngi gis. Mi ngi nii.
Mu ne la Xaaral ma lire ko, xaaral ma lire ko.
Xoolal. Affaire Aziz Dabala.
Xaaral ma Rebondissement dans l'affaire du double meurtre du danseur Aziz Dabala et son protégé, le jeune Wali.
Xoolal.
Affaire Aziz Dabala, le chanteur Tarba Mbaye arrêté par la DIC. Allahu akbar.
Leer na naññi, gis nga.
Allahu akbar.
Leer na naññi.
Ya Moussa, ya Ibrahima, ya Jésus, ya Isaïe, ya Zakaria, ya Yusuf, ya Yankob. Yonent Yàlla 25 yonent Yàlla yëpp lay tudd.
Mi ngi nii de. Mimi.
25 Yonent Yàlla yi.
Instant nag yaa moomee vent de, waxal.
Seneweb du fen.
Instant moom yaa moomee vent.
Seneweb du fenaa.
Non, looloo tax ma yéeg, Mimi, billaahi man tëddoon naa, loolu moo tax ma yéeg nii, wallahi azim, looloo tax ma yéeg gayan.
Waaye kii
Mimi, am nga ndam men. Barki Mam Bamba, am nga ndam, wallahi azim, am nga ndam.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf détective.
Yeah, yow nag gën a la xuus rek.
Duma fen.
Billaahi.
Duma fen. Gis nga.
Mais Mimi, nga waa ñëwaatal sa rab bi 3 heures du matin, ñëwaatal foofu.
Ba ma ko laajee, dani ma ku jigéen kii ñu ciy tudd te jàpp ko ak woykat bi muy feccal génnuñu ci. Déglu ma rek, dani ma maanaam kenn jël paaka rey Aziz ba mu sedd guy, nee na loolu amul. Kii daa jam kee mos, kee mos ba mu dee ni kandang. Comprendre nga fi may waxee?
Comprendre naa.
Loolu la wax, maanaam ku ci nekk daa cokot cokote, kii cokot cokote, kee cokot cokote, ba waaji ni kandang dee.
Macha Allah.
Te waaji Te waaji bi ñu ko attaqué di ko dóor, waa ji dañu yéen a may def li rëcc daw.
Macha Allah.
Bi muy daw pour ubbi buntu appartement bi, pour génn appartement bi, borom rasta yi moo ne ko ñiix ñoddiwaat ba mu ñëw butti.
Allahu akbar, Mimi, nga ne?
Déglu ma bu baax, sama rab bi li ma wax dani.
Waaw.
Aziz bi ñu ko jàppee, caqat caqatee ko ba jamate ko ba mu sonn, ba xam ne moom mi ci wàllu dee la nekk, dani bërët di daw pour génn appartement bi.
Ndeysaan.
Tarba Mbaay kar ko ne ko niip ñoddi ba mu ñëw.
Allahu akbar.
Tarba moo ko xotti, jokkal jekkali ko, moo ko jamat da xoolal jam yu metti, xotti bi Tarba la.
Mimi.
Moo ko jamate ba mu sedd guy.
Mimi maa Mimi Mimi, maa ngi lox, dama doon nelaw nii, dégg nga, maa ngi kii léegi laa la bëggoon a wax, dégg nga. Maa ngi tapoté.
Merci beaucoup. Maa waaw maa jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, sama waaj, maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci. Jërëjëf, merci beaucoup. Non, ñoo far.
Xaaral ma jël ñeneen ñi, ku nekk joxe sa avis.
Jërëjëf. Bravo.
Maa ngi lay sant di la gërëm, sama gars yi, kaay leen yéeg ngeen joxe seen avis.
Ñoo far.
Merci waay waay détective, tubaarikàlla. Ñëw leen ngeen yéeg ngeen joxe seen avis, sama gars yi. Il est temps que ma monte, sama gars yi nag, ku ci nekk joxe sa avis. Bu ma paree ma àggale ci cas bi. Li ma leen di wax nii fa tubaarikàlla, macha Allah, du neen de. Yéen ak may diglu ne naa Mimi dulkat la, Mimi fenkat la, waaye garaawul. Ñu dem génn ay maire yu foofu ak ay paa yu foofu ak ay xale yu jigéen naan sama yaay ngi nekk, sama papa ci ay duul. Téléphone kat nga sa la ki la informé daa juum, ki la informé joxu la photo yu baax, waaw.
Mimi, noo def? Mimi, sawa, noo def? Yaa ngi si jàmm? Man la Mame Bousso.
Yàlla rek.
Ma ne
Yàlla dolli, alhamdulilah.
Leen waaw, li nga wax rek laa lay confirmer, parce que soirée bi mu waroon tëgg Espagne, samay sœur moo ko organisé woon.
Waaw.
Mais instant bi, ah, waaw, annulé nañ ko ndax loolu.
Allahu akbar, yaa Moussa, yaa Ibrahima, yaa yonent, yaa Muhammad, yaa Yankoba, yaa Israël. Ay lii ba jàmm, ay lii ba jàmm la dul ñi ma doon wax dul kat.
Ay waay, lii Yàlla bu mu doon.
yéen Ay lii lu mu doon, yaa Zakaria, yaa Joseph, yaa sang, ay lii ba jàmm la. Ay yéen am, xaaral ma jëlaat ñeneen ñu ma ñëw leen ngeen wax seen wax bi yéen leen Soxna si, jërëjëf.
Mimi, noo def? Mimi, noo def?
Maa ngi fi rek, waxal, jëlal sa at.
Mimi, noo def? Yaa ngi si jàmm? Ay
Maa ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla dolli fa tubaarikàlla, macha Allah, jëlal.
Mimi, Sénégal gi yëpp yow la ñuy déglu, yow la ñuy topp.
Barki Seydina Mohamed, fenuma. Li ma leen di wax duuluma ko, dama koo yàgg Sénégal laa nekk, te information yi mënu ma ko waxee woon Sénégal.
Mimi, tournel sa caméra
Information yi ma yore ma téye mënu ma ko woon waxee Sénégal, ndax su ma ko waxoon Sénégal ñu téye ma.
Problème réseau laa am, Yàlla baax na.
Mimi.
Su ma ko waxee woon Sénégal dañ may téye, moo tax ma ñibbi si ba sama réew bi ma waxee ko fi. Te Pape Mbaye mii ngeen di dégg muy ràlli ràlli di leen saaga nday, yéen sénégalais yi. Pape Mbaye mooy Pape Medina, ma wax leen ko mu clair et net. Keneen du Pape Medina ku dul Pape Mbaye, waaw.
Mimi.
Waaw.
Mimi.
Waaw.
Tournel caméra bi.
Ay Mimi, dama tiit.
Waaw,
bu amee Sénégal dañu am gàcce, ñëpp dañu am gàcce de.
Ah waaye Yàlla baax na.
Lii dañ am gàcce de.
Bañ ma du bañ ma wax li may wax ba pare, damaa toog rek.
Ay waay lii Yàlla Ay waay ay waay lii Sénégal dina yëngu de.
Damaa toog. Yàlla baax na.
Sénégal dina yëngu de. Lii
Damaa bëgg nag ngeen, damaa bëgg, xam nga ne da ngeen jàppale ma kaa bi, ñu déglu booy yi. Fexe leen nu ñu def ba justice woo booy yi, ni ñu jàppee Tarba Mbaye, Yàlla na ci génn booy yi am. Yàlla nañ ci jaaree génn booy yi, déglu leen. No man loolu rek laay ñaan. Nañu déglu, nañu déglu booy yi, nañ leen déglu, nañ déglu booy yi. Ki ci des na jël. Nañ déglu booy yi, loolooy kaa bi. Tarba Mbaye jàpp nañ.
Mimi Doo nit, Mimi doo nit, Mimi.
Waaw, Yàlla baax na.
Article Xoolal article bi laa doon lire, xoolal mi ngi nii, xaar, xaara, xaara.
Waaw. Indiwaatal, indiwaatal, may leen, may leen, may leen.
Ray Aziz Dabala bokkoon nañ chambre.
Waa ñëwal, ñëwal.
Bañ naan ko gars yi naan ko kii
Xaara, xaara ma taal
Yàlla baax na, man sama rab du ma nax.
ki ray Aziz Dabala ci la bokk.
Sama rab du ma nax. Sama soxna si, xaara, xaara, kii indi
Moom nettali woon na ko ba muy soog a génn kaso.
Mimi Yaa ngi gis nii ah, yaa ngi gis article bi nii ah.
Xaaral ma lire, xaaral.
Liiral, liiral, liiral nànk nànk par nànk.
Mais moom moom wax na loolu Mais nee na man de waa ji lu mu wax.
Yaa ngi gis.
Xaaral ma lire, xaaral. Rebondissement dans l'affaire du double meurtre du danseur Aziz.
Mais waa ji man avoué na ma ne ci ray Daba Aziz Dabala ci la bokk te am na
Waa xaar leen, tëj leen micro, damay lire.
Waaw, da ngay déglu, dégloo leen, dégloo leen, dégloo leen.
Xaaral, xaaral ma wàcc leen nag. Il faut que ma wàcc leen ba pare, bu ma lire information yi ba pare ma yéegalaat leen, ndax wax dëgg Yàlla lii daf maa ñor. Su ma yéegalee, su ma lire information yi, dinaa leen yéegalaat, sama gars yi, dégg nga. Wax fa dëgg ndax Yàlla ak respect bi ma leen jox yépp, may leen ma rek. Mu ni Rebondissement dans l'affaire du double meurtre du danseur Aziz Dabala et son protégé, le jeune Wali.
Voilà, demal.
Selon les informations exclusives de Seneweb, l'artiste chanteur Tarba Mbaye a été non, ah, ah, non, est entré les mains des enquêtes de la division des investigations criminelles, alias DIC. Sur ordre du procureur de Pikine Guédiawaye, il a été interpellé hier à l'aéroport international Blaise Diagne, alias ABD, AB, AB, ABD, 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 whatever. Lijjantuma loolu.
Ok, continue.
Li ci des mu ni Fi wa yow pousse nga kii bi fu ma yamati.
Conduit. Non, fii la fii nga kii sur ordre lire nga ko pare.
Ana ana IBD bi, ana ABD bi. Ah, ok, waaw,
Mi ngi nii, mi ngi noonu.
Alors qu'il s'apprenait à quitter le pays, conduit à la DIC, l'artiste est actuellement auditionné. Il a été cité par l'un des supposés meurtres, Mamadou Lamine Diaw.
Mooy li nga waxoon léegi, Mimi, wax nga ko fi, billahi, yàgg nga ko wax.
Merci. Assassiné, oh non, non, attends, assisté par Maître Alioune Badara Fall. Mais lan moo tax mu jël avocat? Lan moo tax muy jël avocat? Tarba taxoo rayoo defoo dara, looy jël avocat? Tarba, looy jël avocat? Waaw, bàyyi ma àgg la, xaaral ma lire, bàyyi ma xaar, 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 xaaral ma lire, xaaral. Assisté par Maître Alioune Badara Fall, Tarba Mbaye a contesté toute implication dans le meurtre. Il a déclaré ne pas connaître son accusateur. Mana Mimi, Mimi l'a accusé.
Leer na de.
Leen. Pour le moment, aucune mesure n'a encore été prise à l'encontre du chanteur, auteur Doudou Diop.
Merci Mimi, dem naa, lii laa la bëggoon la nga lire ko, dégg Jërëjëf, merci beaucoup.
Fa tubaarikàlla, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, waa léegi dama leen di laaj Tarba Mbaye, Mamadou Lamine Diaw, ma wax leen nag benn affaire. Attends, ma wax leen benn affaire. Est-ce que xam ngeen ne cas bi amul Assane, amul Ousseynou? Est-ce que xam ngeen ne cas bi amul Assane, amul Ousseynou? Xam nga mu ngi doon naan ak seexu Yàlla yi, ki Ousseynou moo rey, Assane moo rey. Amul Assane, amul Ousseynou. Modou Lo ak kii tudd Tarba Mbaye tey jii dañoo nduroo, ñu tuddee leen seexu Yàlla yi, di woowee kii Assane, di woowee kii Ousseynou. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Est-ce que waa xaaral ma pousse sama caméra bi, xaaral ma pousse ko, xaaral ma pousse caméra bi. Baax na nii. Yéen a may xaaral ma tey maa dem fële. Baax na, damay charger sama téléphone bi, moo tax mënumaa pousse. Damay charger sama téléphone bi, mais taxawal. Sama gars yi, déglu leen ma. Est-ce que xam ngeen ni cas bi musta am Ousseynou ak Assane? Je veux que vous notez, damaa bëgg ngeen noter. Cas bi musta am Ousseynou ak Assane. Dafa meloon ni tey jii ñaari xale yuy ànd rek, xale yuy ànd. Xam nga tey jii yenn saa yi nga am sa benn xaritu enfance, wala nga am koo xamante ni da ngay ànd ak moom tout le temps, ànd ak moom tout le temps, mu nekk sa xarit, nekk sa xarit, nekk sa xarit, ba yàgg ñu ne leen Ousseynou ak Assane, wala bu ñu lay naan Ousseynou ana Assane. Maanaam dafa nekk lu nga xamante ni dañoo nduroo daal, maanaam dañoo nekk ñoo xam dañoo kiyee, moo tax ñu tuddee leen Ousseynou ak Assane, mais amul Assane ak Ousseynou. Modou Lo.
Mimi, dogguma la de, xam la laa la bëgg a wax.
Ñëwal, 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 ñëwal awc.
Voilà, instant bi li nga nekk di wax dafa am solo. Seneweb dugal na arrestation Tarba Mbaye bi. Dama bëgg nga wax te bul dugal benn baatu saaga, ndax li ngay wax dafa am importance.
Jërëjëf.
Comprendre nga?
Jërëjëf.
Yéen ñi nekk ci suuf, tapoter leen live bi, ngeen partagé ko waa team bi. Maa ngi fii tëj sama micro, partagé leen lépp, ndax Mimi li muy wax nii, xam ngeen ne ni muy waxee nii fenul, inventé wul, ndax lu Seneweb dugal ne Tarba jàpp nañ ko AIBD, maanaam aéroport international bu Dakar. Wax dëgg Yàlla, du suñu ay wax, waxu waa Seneweb la, te Seneweb du ñu inventé dara. Mimi, doxalal te bul saaga, dimbali ma rek.
Fa tubaarikàlla, awuskiti, Yàlla na nga gudd fan. Ku ne amin, Yàlla na gudd fan. Xale bu riche bi, xale Dubaay bi, xale bi nga xamante ni fa tubaarikàlla daa rek la téye boppam, liggéey daan dooleem, am fulla ak am faydaam lañ ko xamee. Jigéen ñi nii mel leen, mel leen nii, man koo doon benn, waxalante lu baax, diggalante lu baax. Fa tubaarikàlla, ëpp may view, ëpp ma abonné. Su ko neexoon doxalee nu ko neex, waaye yaa wàcce sa bopp, modeste noonu. Fa tubaarikàlla, sama sister, yal na la Yàlla defal jàmm. Ku baax nga ci conseil yi, maa ngi koy téye. Banaa saaga ci kaa bi, dinaa wax li ma war a wax te duma ci dagg saaga ndey benn yoon. Ma wax leen nag li ma leen di wax, barki Seydina Mohamed. Kaa bi bu ngeen gisee Pambaay nanguwu cee wax, lay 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 booba mi ngi napp ndey lay lay ci suuf, jël accusation. Pourtant Pambaay kenn du dàq doom, dóor doom. Yow sa doom a ngi ci taqrib, sa doomu baay Tarba Mbaay ba bokkal benn papa, ngeen bokk benn baay, mu ngi ci. Est-ce que xam ngeen ne Seneweb nee na Mamadou Lamine Diaw moo tudd ni Tarba Mbaay ci dégg la bokk? Kon booy bi, kon interrogé nañ booy yi, interrogé nañ booy yi, booy yi wax ni Tarba Mbaay ci la bokk. Kon yow Tarba, sa accusé xam nga kan la? Sa accusé nga ne xamoo, mais pourquoi ngay jël avocat? Man de suñ ma tuumaalul, man waxuma, waxaanew ma, man du ma jël avocat di yàqamti. Wax fa dëgg neex Yàlla, jëluma avocat, ànduma ak benn avocat. Bu fekkee ni que procureur u Guédiawaye bi woolu na Tarba Mbaye, c'est parce que procureur joxe na ordre ñu dem ba Rëbës toog ak booy yi, kenn ki ne waaw, Tarba Mbaye ci la bokk. Booy yi nekk ci biir kaso bi ñoo la wax. Wax naa la ni booy yi dañoo takku ba dëgër, takk seen fit, pare pour jàmmaarloog yow. Booy yi tuxuñu, naanuñu, jëluñu of, jëluñu lenn lu leen loo xamante ne da leen tàkkaleeg seen sago. Booy yee ngi ànd ak seen sago, taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo bokk ci kaa bi. Waaw, booy yi nag, seen booy yéen, seen yaay da leen a bootee soleil. Modou Lo, Omar, yow Jaw, yow booy Jaw, Serigne Ndiaye, yéen seen yaay da leen a bootee soleil ba ngeen di bàyyi kii ak kee ñuy tambaambalu ci mbedd mi, di lekk ci ceebi neex, di tëdd fu nooy. Yéen ngeen di assumer meurtre bi ngeen bokkul, meurtre bu nga xamante ne yéen rayoo leen. Ñu war leen a tëj penu meurtrier, penu raykatu nit. Te yéen ay astuce ngeen ci woon, ay accessoire ngeen woon ci mbir mi. Kon senn leen, bu ngeen seetnee day tax bu ñu leen waroon a punir 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, dinañ ko wàññi, ndax da ngeen a wax seen dëgg. Mais ni ngeen toogee atum Yàlla, instruction ni mu mettee, nga war a toog ci kaso bi, kenn du la atte, kenn du la lijjanti, ñu fàtte la fa, nga nar fa maxe, yàq la sa avenir. Ñii seen sëy yi di ci tas, ñii seen yaay yi di ci misère, ñii seen sœur yi lu Yàlla xam doy na. Fu ngeen génn seen waa famille, ñu naan famille raykatu nit baa ngi nii. Léegi ñi rey ñu war leen a setal, ñu continuer seen carrière, kee dem toog di Yàlla, Yàlla nee na, yonent bi nee na, lu Yàlla xam doy na. Génn leen ngeen wax. Ay xale yu ndaw ngeen, demagoo leen fenn ba seen àdduna du yàqu. 25 ans, 27 ans, ki ci am 30 ans sax est-ce que am na ci? Ngeen nekk ay xale yu ndaw, nekk seen diggu nënd, alal yu sew sewaan yi. Pape Medina, Pape Mbaye day duul. Pape Mbaye xëyul, gontul, liggéeyiwul. Paxu bunam bi lay toccott ndeyam joxe fee mu ne di am ay plaqueek butéelu parfum yi muy jaay. La fal ndeyam la amul, daa am lu mu lekk. Pape Medina mi mu toj cott ndeyam, Pape Mbaye mi ñu dàq ji sa lëfal ndey ca baal ma ay waay awuskiti, jéggal ma, baal ma awuskiti. Pape Mbaye, yow sa mariage bi ci digg corniche bi danga koo fàtte. Yàgg sa peñe mu lis bu demee boor nga noq ko ndey ci sa benn bët bi, baal leen ma ci saaga yi. Yow Pape Mbaye, sa mariage bi ci digg corniche bi nga dem ca peñe mu lis ba ca marché Zinc jënd fa sa mbuusu peñe mu lis bu xonq, yow ak sa jëkkëru gambien bi, peñe mu lis wàcce ko, mul ko ci sa benn no sa benn bët, yàgg sa bul ma luq yooyu nga siraas ba lampe dig ya ba necca tey projecteur yaa muur sa bët yi ba gisoo waa dig. Waa dig maa ngi leen di nuyu di à passage, liggéey bu am solo ngeen di def ci réew mi. Waaye góor jigéen bii day jàpp mbokk sénégalais di saaga, di ñu toroxal, di ñu wax lu ne. Te moom ba muy mariage ca digg Ndakaaru Njaay, ca digg corniche ak jëkkëram jooju, ah fa tubaare kàlla macha Allah, ngeen fekk faak peñe mu lii sama ki wér bu ni ñàpp comme dàll rox yi.
Cuir bi mu sol mi ngi mel ne dàll rox yi rox di sol ba ca oom ya. Noonu la pantalon Pambaay bi ne ñàpp ci xàppami. Moo tax heure bu ma gisee dàll rox yi rek te pantalon Pambaay bi la may fàttali. Nga def sa peñe mu liis, door ca benn rëddub tent, door say noir fumé. Yow ana minuit ak noir fumé? Yow booy mariage, doo mariage 5 heures, naaj bi di la gis, yéen Yàlla di la gis, biddéew asamaan si bula bula bii di la gis, nga bàyyi ba nit ñi tëdd, nga bàyyi ba nit ñi tëdd minuit. Pambaay nga ranger la say chaise, nga ranger la sa baas, ndayale sa bopp. Mari Njaay Gawlo, ndam si Yàlla si, maa ngi lay jéggal ci tudd bi ma lay tudd ci kaa bi. Ah, nox ko dem taxaw ànd ak sa jëkkër, mu naan laa Pape boobu mu ngi tudd nag, boobu tudd Pape Mbaye de Monica, la reine de Monaco, mon amour, veux-tu me prendre comme ton époux? Nga naan ko oui oui, fa tubaarikàlla, macha Allah, laay lay la laa. Boo ma ko waxee benn yoon du ñaar. Waa dig ñu nga ne tey yow xamoo ne yow ba ngay mariage lëndëm gu lëndëm nga nekkoon, lampe dig ya ñoo la dimbali, lampe oto waa dig ba ñoo taxaw, ñoo taal seen lampe yi mu marqué ci sa bul ma luq yu yi nga siiraas ba muy tàq, moo tax mbir lang ga leer. Waaye bañ la fa fekkee Pambaay mbéju doq bala mbéju doq lañ ko noq teel. Pambaay naan ku dóor, danga koo fàtte. Pambaay waa dëgg bañ ko mbéjee mbéju doq réel, Pambaay naan ku dóor, ñu bule dañ koo uppercut. Pambaay ba muy dugg ci kii bi, ba muy dugg ci oto bi, kenn yenn wu ko dugal de. Coup de fesse lañ ko jox, coup de fesse, coup de fesse lañ ñu ko réel. Pambaay ramassé siège ya nekkoon foofu ak mënut yar yëpp, dugg ca ginnaaw oto dugg. Dootoo ko defati. Caat sama waa ji, caat jëlal parole bu dee dangaa bëgg am la pa caat jëlal.
Ayca mi maa ngi lay nuyu bu baax suñu système bi, di la ziyaare, jox la sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar sama waa ji.
Di nuyu ndeysaan, ndeysaan, di nuyu Awus, Awus nga xam ne sama magu bopp ji nga xam ne bëgg ma ba léegi, jàpp ma ba ma jàppee ba léegi bàyyi ma, di ko ziyaare, jox ko wàccuwaayam.
Ak a baax.
Waaw, moom mi nga xam ne moom ñaawut, salte wut, tilimut, waxul lu ñaaw, waxul lu bon, deful lu ñaaw, deful lu bon, toog jàpp njàmboram, xale bu ko tooñ mu defal la bagage. Maa ngi lay ziyaare bu baax. En tout cas fi nga nekk am na solo, am na solo, fi nga nekk am na solo, macha Allah. En tout cas information bi nga xam ne joxe nga ko dëgg la, parce que man mi sànq woo nañ ma téléphone, wax ma loolu information, ne ma ah gan gi doon waaj, xam nga moom dafa war a tëgg ndeysaan le 24 décembre. Te tey le 19 da doon bëgg a dem, bu muy dem gars yi daal koy arrêté si aéroport bi, téye nañ ko ins bi nii. Wax dëgg fa Yàlla, parce que parole yi nga xam ne génn na si internet bi, wax nañ ko, après ñu téye ko. Léegi nag la sa des nag lu si amaat, incha Allah benn information da nga si jot, man dinaa si jot, gars yi dañ si jot, bu ko defee ñëw indi laal la si. Mais en tout cas comme da ngaa jot ak ñe raako démb ay bal lañ la wax. Wax dëgg fa Yàlla, démb ay bal wax nañ la ko, ñëpp a ngi koy dégg fii, ñoo la tooñ di la wax ay bal naan di la yàqateeg. Mais nag munuñ laa yàq, wax dëgg fa Yàlla, munuñ laa yàq, munuñ laa yàq, parce que ñun say frère lañ, duñ la bàyyi mukk ma donte da ngaa def dara am problème, ñun duñ la seetaan mukk, kenn du dal sa kaw.
Waaye caat bal yi ma wax Man xaw fuñ man mère baak paa boobu ñu wax ak man ñooñu ak seen motoor yi dëgg ndayam yooyu dama leen a xam.
Vraiment duñ la bàyyi kenn du dal sa kaw.
Surtout mère bi
Pape Mbaye wóor na ma ne Pape Mbaye
mère baa ngi mel ni, mère baa ngi mel ni dëmm bu jëfru, dëmm bu lekk ba ñu ne ko karaj photo. Waaye yow Kaliphone, ku la ndax jox la photo yooyu ni mooy yaay Mimi ak parents yi Mimi.
Pape Mbaye la, wuy ma.
Yow pa waa léegi damay laaj paa boobu, waa paa boobu, yow imam boobu, xaw ma imam la, xaw ma noddkatu jàkka, kooku kan la? Man damaa tiit, ma ne waaye yéen Kaliphone Sall bi kan moo ko nax ba jox ko ndey photo jàmbur, yaayu jàmbur ji di mel ni ku war na ndey lii.
Jëlal Awus, jëlal Awus, Mimi mu ngi def demande Awus.
Ah waay Papa Mbaye nag ki la jox.
Jëlal Awus, Awus mu ngi def demande.
Papa Mbaye ki leen jox photo ndax na leen de. Ana
Wuy ma Awus, yow wuy ma Mimi. Mimi wuy ma Mimi. Xala Pambaay moom mooy def yooyu, Pambaay moom mooy jël photo yi jox ko ko. Yooyu yëfi Pambaay la, kenn xamula Mimi si réseau bi, kenn mënut a xam say mbokk. Ñoo dem dajale benn paa bu dem Makka ak benn maire bu muuru, ñu ñëw teg leen foofu, saaga nañ la, wax leen lu leen neex, tooñ leen, yaayi jàmbur yaa papay jàmbur
yaay.
En tout cas luppe nañ bii moom, luppe nañ moom Kaliphone moom.
Kaliphone.
Maa ngi sant Yàlla ba Kaliphone musul luppe, Kaliphone musul luppe, mais tey moom luppe na. Non, tey moom luppe na moom, vraiment tey moom luppe na moom.
Xale mu na dama ree ba jooy. Moo tax nit ñi bi ñuy ñëw naan ma Mimi mi ngi taf sa yaay, man du jëntuwuma fregew ma.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant si yoon.
Waaw, xolu jëkkëram, maa ngi lay ziar ba xamante
Mimi, yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, ci loo nekk yow?
Waaw Mimi, Mimi, loolu du crime, loolu kontaan la rek. Loolu du crime, loolu kontaan la. Ñu def sa photo yaay ak sa photo papa ñu jógee Màkka, loolu du crime, loolu kontaan la.
Barki alxuraanu karim, yow wuy ma, yow wuy ma, xolu jëkkëram Xolu jëkkëram bu ñu nekkoon sama yaay ak sama papa, man dama naan sama yaay ak sama papa la ñu taf, loolu méttiwul, garaaw, maa nekk ci réseau bi.
ak sa sa papa.
Mais ñooñu maire yooyu, man maire be ñetti maire yooyu, ñetti maire ku nekk ci tàggalu mati caam dogo nag, taamu mati caam dogo ak seen poudre yu weex, man damaa tiit. Man dama ne kii est-ce que man Kaliphone Sall kon Pambaay nekk tey diggante ay photo yu maire ne nañ tiital Mimi ndax Mimi noppi waxi dof.
Yàq sa imam boobu toog ngeen seen cott ne dóor seen loxo ci ëkk.
Mais en tout cas information bi jàll na de la, gars yi ñu ngi koy wax de. Gars yi ñu ngi koy wax de, nee jàpp nañ Tarba. Su fekkee jàpp nañ Tarba nag, félicitation à toi, di la wax ne la.
Seneweb du wax.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Wuy ma da xoolu jëkkëram.
Yàlla na xaar.
Xoolu jëkkëram Seneweb moo gën a nekk Seneweb à part
Maa ngi romb sànq benn live benn romb sànq.
Waaw, wuy ma, xoolu jëkkëram, nee naa la Seneweb dafa nekk site boo xamante ne du wax ay caaxaan. Seneweb du wax ay caaxaan. Seneweb du wax ay caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, su ko bindee rek dëgg la.
Dëgg mi ngi viral, dëgg la. Am na ku may romb sànq mu naan live mi, mais après dañ si la ko commentaire ne ko jàppal, mu ni dëgg la kay. Mais gis nga lu Yàlla lu muy def lu nekk rek dafa gën. Parce que bakkan dafa fort moo tax.
Non, xolu jëkkëram.
Même bu dul Tarba sax, képp ku ci laala ku nekk.
Xolu jëkkëram, damaa nekk Sénégal, am ku ma ñëw tegal ma mbir mi, ma ne ko loolu di gëw ma ko. Mu ne ma ah man de dugg naa, booy ci cour bi la ñuy toog, booy bi booy yi ay wéetoo kii wéetoo kaa. Sëñ Bada day katt ndeyam duul, benn booy wéetowul ak moom, booy yi ci cour bi la ñuy toog.
Moom dafa ruux.
Ñëpp toog, booy di nettali. Ma ne ko ah, mu ne ma naa, ma ne ko ah loolu garaaw na de. Mu ne ma booy yaa ngi seen de, booy yi nee nañ waykat bi ñu bàyyi nii ak kii fecckat bi ñu bàyyi nii ak waykat bi ñoo ci takk rip, ñoo tëgg lépp. Ma ne leen ko, ma ne ko lan? Mu ne ma waaw. Waa léegi dinaa toog Sénégal ràcc naan waaw waykat bi yaar déedéet, nga naan ma nit dama yàqal sama avenir, damay waaxu ba ci dëkk bi teg kaa bi mu leer nañ. Sëñ Bada, yow yaa gën taal sa taal. Ma ne la sëñ Bada, nga ne ma naa, ma ne la man de kaa bi amoon na ko ma ko wax, doo ñëw ñu collaborer ñu kaa ci. Nga ne ma waaw, su may live ñëwal. Ma ñëw toog ne la sëñ Bada leeralal, sëñ Bada nga daw, nga daw. Ma ne la duul, ma saaga ndeyam bi ma wàccee ci téléphone bi, saagante luñ mujje. Ma ne ko tojal sa cottu ndey fële, mu naa ma def ci nànk. Ma ne ko du ma ci katt lëfal, def nànk te kaa bi doo ci lekk dërëm. Maa ko wax, jéggale ma ci saaga yi. Maa ne ko Bada, mu ne ma naa, ma ne ko kaa bi fifteen doo ko ci lekk, kenn du la ci wéew. Mu commencé génn démb naan waa Pape Medina, yow Pape Mbaye naa ngi dig waxal kaa bi. Bada jarul ngay cof-cofal, nee naa la doo ci lekk nit, doo wax kaa bi nu mu demee, li nga xam wax ko. Mais man dépendre ma ci yow ndax samay information am naa ko bu yàgg.
Ñaari version la wax.
Waaw.
Ñaari version la wax. Moom nee na dafa daje ak Modou Lo si terrain bi xaw ma, je ne sais pas, mu waxoo information boobu ne ko leeral la ko li cas bi demee. Après moom mu toogaat ni moom ñoo bokkoon même chambre, moom Modou Lo ñoo bokkoon fenn fu ñu nekk.
Ma ne la.
Mais xam nga affaire bi kon ñaari wax la wax. En tout cas daal ak nu mu mënti demee daal, man sa depuis commencement ba léegi.
booy bi Booy bi xam nga kañ la bokk ak chambre Bada bi? Bada njëkkee dugg prison, chambre 14 lañ bokkoon ñoom ñaar. Mais booy bi jëlee nañ ko chambre 14, booy baa ngi chambre 52. Chef de chambre bi Saalum Saalum mbër mi doon bëreeg Balla Gaye mooy chef de chambre bi. Pour te dire ni que man am naa ay information yu accurate, déglu ma li ma lay wax. Booy bi chambre 14 bi Bada di njëkk a dugg kaso boobu la booy ci lañ ko wax ni ko Bada boo génnee ñu yóbbante la nangam ak nangam. Xam naa peut-être foofu lañ ko waxee, mën na nekk parce que wóoruma. Mais booy yi moom waxuñu ak Bada kese, booy dañuy senn ci biir ci terrain bi, maanaam fi ñu jëlee aération foofu la ñuy senne, ñëpp ñu war a xam-xam, ñu war a xam-xam. Mais booy bi Modou Lo moomu moo ngi nekkoon chambre 14 ak Bada. Bi Bada génnaatee ci lañ ko affecté yóbbu ko chambre 52. Su ma la waxee wax naa am naa information rek, am naa information. Mais nag bañu ma ku ma tuumaal ni fenkat nga, waaye leen rek laay ñaan Yàlla, te xam naa ne bu amee sama der dina set wicc ba ngeen xam ni fenu ma. Nañu génn booy. Procureur, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ne yaa géré tribunal Guédiawaye Pikine, woowal booy bi accusé ni moom moo wax. Xam nga dañ ne Mamadou Lamine Diaw moomu moo ne Tarba Mbaye ci la bokk. Léegi nag Tarba Mbaye, yow nee nga xamoo booy bi. Waa léegi nañ iri war yeneen booy yi, entendre leen ngir Yàlla war a sul. Lii de laa lay ñaan, soo ko defee rek Sénégal njaay ñëpp dinañ xam fi dëgg gi féete. Kirim bi ñi rey ak ñi reyul dinañ xam ñan la. Man de lii laay jooy. Su ngeen ma ko mënee jooy la nag, ñu ànd live ko pour wàllu procureur boo ci mënee jot, wala ñëpp képp kuy liggéey tribunal jege procureur, dimbali leen ñu ngeen wax procureur moo entendre booy. Tarba Mbaye nee na moom indi na avocat wam, takkaluñ ko, nee na dañ ko wax ni ko yaara mu indi avocat. Looy indi avocat? Lan ngay indi avocat yow tamit? Yow nekkate yow li kaa bi di am yëpp li mu jël.
2200 personnes ñoo leen seetaan.
Awus Kiti xam naa ndax Awus Kiti fa tubaarikàlla xam naa moom ay abonné ma ñëw rek topp ma.
2200
Awus Kiti, waxal sa abonné ñu dooleel ma tamit, tapote te partagé te abonné si man doomu nday. Xam naa ni mbooloo mi yëpp Awus Kiti lañ topp si rek fa tubaarikàlla.
Awus borom baax la, Awus borom baax la. Nekk leen si jàmm, gars yi siif leen.
Jërëjëf.
Ko tey jóg.
Jërëjëf. Billaay billaahi wallaay taalaay, lu ne dégg naa ko. Mimi dul kat la, day fen sëñ Bada la topp. Déedéet, sëñ Bada dama kaawoo ci njëkk ak teraanga ne ko sëñ Bada Kaa ñu collaborer, ñu wax ci kaa bi. Sëñ Bada daw, sëñ Bada ruux ma ba ko waxtaan nañu de. Ma ne ko sëñ Bada, kaa ñu collaborer waxtaan ci, mu bañ, ruux ne ma waxuma tur. Ma ne ko dinaa jaar ci tur bi, man mën naa nangu ma jaar ci tur yi, mais nga expliquer, décortiquer. Mu ne ma non, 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 man duma wax ay tur, déedéet, sama panel moom bu fi wax tur. Waaw, ma taal sama live, jël sama engagement, wax ay tur, ñëwaat ci kaw panelam ne ko leeralal. Bada daw, lu ma si mën. Daw boobu mu daw nag, ci laa ne ko garaawul, ndax yow yaa ngi may rusloo, yaa ngi wan nit ñi dañuy fen. Information bi ci yow laa ko jëlee te jëlee ma ko ci yow. Su ma neexoon ni Bada ci yow yaa ma boot roggat bootu kattu ma ndeyam, baal leen, bootuma Bada, Bada bootuma, roggantiwu ma, awma ci benn information. Musta ŋaang ni ma ami kaay ma nettali la lii, kaay ma nettali la laa, musta am. Bada musuma nettali quoi que ce soit. Bada musuma wax dara. Maa ñëw ba ci moom ne ko kaa ñu collaborer, mu ruux, ma ba ko taal sama live, lu ma ca góobe gar ko. Woo na ma nag naan ma teey ci, teeyul ci mbir mi, bàyyi bàyyi mu sedd. Waaw, ndax lii ngay wax ni wóoru la ni dëgg la ak nangam. Ma ne ko demal taalal sa live wax ci, ma taal sama live wax ci. Ku ci am dëgg, ku ci amul dëgg, dina on verra avec le temps, on verra. Lii laa ko wax. Moo ngay taal démb nag di menacer Pape Medina ak di menacer naan booy bi nangam, booy bi nangam. Waxu fi gat, nekkal góor te nga bàyyi repasse ak Bada Wave ak ku la Wave. Yaa ngi noonu di yalwaan xale yi di la yónnee seen xaalisu ndékki. Xale yi war a jàngi suba, war a jënd mburoog ton, war a jënd fataaya ak beñe, nga yalwaan leen seen xaalisu ndékki 150 ak 50 francs, naan damay kañotal ku am guwaatu. Kañalatoo kenn, sa bopp ngay kañotal. Maroc googu nga nekk amoo fa gat, loo fayee say besoin ngay wër. Nga naan ma ay ñu xuloo maag Nabou Leye, ba pare naan ma xuloo maag Nabou Leye, xuloo maag Tarba Mbaye, kon mënumaa tudd seeni tur. Ah, yow da ngay xaar Tarba Mbaye tendance la, Nabou Leye tendance la pour nga wax seen tur. Waaye yéen Bada mi foowul yéen. Yéen Bada foo na de. Bada nee na ma xuloo maag Tarba Mbaye, xuloo maag Nabou Leye, damay xaar ñoom ñu càkkaat ma pour ma mën a tax. Waaw waaw, waxal Awus, Awus waxal. Lii la ma wax ba pare woo ma naan ma non non, c'est que
Non, dama juumoon tijji sama micro, waxal.
Ba pare naan non non, Mimi, xolal Mimi, c'est que man dañ maa woo quoi, dañ maa woo ne ma teg ci tànk quoi. Ma ne ko ku la woo? Benn policier woowu ko, benn dig woowu ko, kenn woowu ko. Ñaka woo wax nañ ak moom li ñuy wax ak moom, daal di koy mosal, mu mos yaakaar ne leneen dina ñëw, moo tax mu teg ci tànkam. Fu mu ne da leen di chantage, da leen di chantage de. Comme que joxe nañ benn 50 000 wala benn 100 000 francs, day bàyyi teg ci tànkam. Bu ñooñu heure bu fay jotaatee, bu fekkee ne fayuñu.
Mimi.
Waaw.
Yaa may dégg? Ah, damaa bëgg nga insister ci Tarba ak Pape Mbaye ñoo bokk même papa, parce que loolu ñi ko xam bëriwul.
Ma wax ci bàyyi ma xam naa ci bu leer.
Pape Mbaye mi ngi nekkoon ci internet bi di xas lay lay di ko tuddee lay lay.
Fa tubaare.
Damaa bëgg nga insister, mook Tarba Mbaye ñoo bokk même papa.
Très bonne question, parce que Pape Mbaye, comme que dangaa dem uti ay maire yi toggkatu añ ak toggkatu dëj, comme que dangaa dem wër say maire yi toggkatu añ ak toggkatu dëj ak ab imam boo xamante ni xaw ma ab kii la, nu mu tuddati, ibaadu la xaw ma lu mu doon, ñëw jox ko Kaliphone ni yaay papa mi mee ngi nekk, yaay mi meeg, sœur mi meeg, frère mi. Yow Pape Mbaye, sa papa Ibrahima Mbaye, sa papa ngi tudd Ibrahima Mbaye Xalilu Laay. Pape Mbaye, ñi la jur ñëpp ay wàlliwu lañu, baax gën riche, nga judd ci xeet bu baax. Papay Tarba Mbaye di Moustapha Mbaye mi nga xamante ni taggkatu yonent bi la, ku ko xam-xam ci way yonent bi, wax jaar-jaar yonent bi, nettali jaar-jaar yonent bi, fa tubaarikàlla macha Allah. Kon xanaa kooku moo bokk ci famille bu baax nag. Waaye nag liñ naan guy dina jur xatax, liñ naan di nga bokk ci papa ju baax, yaay ju baax, judd rek daal di bon sax bonuk bopp. Waaye Ibrahima Mbaye di papay Pape Mbaye ak Moustapha Mbaye di papay Tarba Mbaye ñoo bokk seen benn ndey ak baay. Yéen a ngi may dégg? Pape Mbaye ak Tarba Mbaye ay cousin lañu, maanaam ay doomi baay lañu. Yéen a ngi may dégg? Ay doomi baay lañu. Tarba Mbaye ci néegu baayu Pape Mbaye la bokk, Pape Mbaye ci néegu baayu Tarba Mbaye la bokk. Ñoo bokk deret, même sang, ñoo bokk deret. Kon nag Tarba Mbaye bu amee takkay ripp ci coow li, Pape Mbaye nga jëfaru bëgg a protéger sa deret, naan waaw Tarba Mbaye ci ku baax la, ci famille bu baax la bokk. Waaw, ci famille bu baax ngeen bokk, waaye da ngeen a bon seen bonu bopp, jël seen yoonu bopp. Famille boo xamante ni bu kee joxewul paxu bunam, kee ngay jamat jamati. Famille boo xamante ni bu kee juutuwul joxe paxu bunam, kee ngay jamat jamati. Moo yéen famille lu ngeen doon? Waali ci ween wi la wala lan doon?
Ween wi la, du ci gaño gi de. Munta nekk ci gaño gi. Ndax xam naa ne Ibrahima Mbaye mii, Ibrahima Mbaye tur papay Pape Mbaye, yaakaar naa ne ni ñu ko tuddee Xalilu Laay nekkul nit koo xamante ne fa tubaarikàlla dina jëf-jëf ju bon. Ndax Pape Mbaye, Moustapha Mbaye mais di magam wane wu ko doxee wu ko koo xamante ne boo tuddee yonent bi sax ay rongo ñoom tuuru. Waaw.
Mimi.
Waaw.
Mimi, damaa xawoon jàpp, moo tax may ma tuuti ma développé tuuti.
Jëlal.
Da nga nekk si côté bu am solo. Côté bu am solo mooy da nga wax lu am solo, mooy démb wax jiñ la wax démb, tey ji moom nga leen fayaat. Mooy démb bañ tafee photo yi, dañ ne xool leen maire bi nu muuroo, kii koo xool xam ne maire bu baax la. Génnewaat paa bi, tegawaat ko, daan ne paa bu baax la, famille bu baax la. Nga dégg Californie, kii du ma ko saaga, du ma ko wax dara, mais nit ñu baax la, mais doom ji moo nekk dooméraam moo baaxul. Voilà exemple. Léegi Pape Mbaye, Sénégalais yëpp xam nañ ne baayam lan la woon, ay mbokki baayam lan la woon, ay jànkat ak nit ñu baax. Ñëpp xam ne famille Pape Mbaye, famille bu mbokk, famille bu baax la. Te pourtant Californie mi toog ak Pape Mbaye xam ne ne Pape Mbaye mi góor jigéen la, te xam ne ne Pape Mbaye mi dooméraam la, xam ne ne Pape Mbaye mi di nit ku baax. Pape Mbaye bu taxawee di xas kenn biir Sénégal, Mimi kii wàcce ko, kii dooméraam la, day wër di saaga rek, wàcce ko laay bi bu mu fi ñëw fii, moroomam nekku fi, saagakat la quoi, day nekk fi di saaga nit ñi, na toj cott ndayam si suuf. Bu leen ñii bu leen di jël, gis nga laay bu awuskiti nekk nii, bul fi jël benn boy, parce que dañuy yéeg fii di ko saaga ak yooyu, dañoo toj seen cott ndey, nañ toog si suuf tàppate. Voilà, bu ñu yàqal kat leen ndeyam.
Amul benn problème, xamee ma ko woon noonu, xamee ma ko woon noonu. Toogal, jëlal, du ma jëlaat kenn, du kenn yéegalaat kenn.
Suuf. Voilà, merci beaucoup. Bu awuskiti nekkee si kaw, bul jël kenn, bàyyi ko si kaw, parce que ñii ay dooméraam fi lañ ñëw di ko saaga ak di wax noonu, bul jël kenn, ñoom ñëpp nañ toog si suuf.
Ku ko fi saaga ma xotti sa mabalu ndey, ku ko fi saaga ma xaañ ndey traiteur bi ci sa biir paxu data ndey nga avancé.
Merci beaucoup, merci. Voilà, pour wax leen rek ne leen comme Kaliphone, pourtant démb gis ngeen ko bu mu tafee benn paa, te gis ngeen erreur bu ñu def mooy taf nañ papay jàmmu démb, taf nañ yaay jàmmu démb, gis ngeen ko, ñii ñëpp gis ngeen ko. Te ñoo xam ne ñii comme Kaliphone nee na preuve lay dox, xaw ma ku ko jox photo yooyu, te mimee ngi nii toog, ñooñu du ñuy baayam, bu doon ndeyam ak baayam du ko saaga, bu doon ay baayam la ak yaayam du leen saaga. Kon xam nga ne ñooñu duñu même. Kon wéemu information bu ñu ko jox boobu information bu baaxul, du bu normal bi. Léegi Kaliphone xam ne ne Pape Mbaye moom góor jigéen la. Sénégal yëpp xam ne Pape Mbaye góor jigéen la, parce que vidéo yaa fi yëpp a ngi fi. Góor jigéen boo xam ne nag Sénégal yëpp ragal ko, boo waxee ñu naan góor jigéen yi boo leen duggee si ñoom, Pape Mbaye mënul dara lu dul toog di wax ay bal di saaga, parce que góor jigéen la. Bu doon góor Yàlla dëggantaan, mel na mu war a mel, nekk na mu war a nekk, barke alquranu kan du nekk sax si live di dàgg sant. Ah, pourtant démb dañoo tudd sa frère, pourtant ñun ñëpp wax dëgg fi Yàlla bu Mimi waxee nii ñun taal nañ ci laay wax ne bu ko kenn tuumaal nangam nangam, mais comme yoon woote na, ñun ñu ngi toog di xaar dëgg ji nga xam ne mooy dëgg ak li am. Bu ko defee bu soobee Yàlla ñu xam lan la. Mais pour wax leen ne la Pape Mbaye kum xas si àdduna waru laa naqari. Gis nga Pape Mbaye kum wax lu ñaaw waru laa naqari, parce que kooku góor jigéen la. Tey bu taxawee naan Mimi famille bu baax la bokk, ndeyam baax na, baayam baax na, xale bu ndaw la, waroon na ñëw ma ràng la say parfum. Mimi du laal ay parfum ki nga xam ne mooy góor jigéen.
waa caat waa caat waa caat Ma wax la dëgg, ma waa caat, ma wax la dëgg. Caat, naka ngay amee fa photo papa jàmbur, photo yaay jàmbur, war a Dakar ndeyam saaga data ndeyu mère bi, toj cott nday. Man de su ma amee photo ndey papa yaay Kaliphone, daa may toj cott nday pendali xar job ndeyu baabali ba dugg baat vocal. Waa léegi lan ngay tax nga mère bu baax la, paa bu baax la, nanga ma, mais demal nga interview mère bi wala nga woo téléphone mère bi, nga ne ko mère kaay, sa doom ji di wax, jox waxal mu dégg. Mais yow, mais man nii moo tax même ba gisee, mais damaa ree ba wadd, damaa ree ba dugg baat vocal. Ki la jox photo dalaa nax, barke alquraanu karim. Ñooñu mel ne ay dëm ku ci musóor musóor yi katt ndeyam yàgg yooyu, man damaa tiit sax data ndey li.
Merci beaucoup, merci beaucoup, am nga dëgg seen kaw, merci beaucoup. Mu ngi noonu. Léegi pour wax leen rek, man Pape Mbaye laay gën a insister pour wax leen ne la moom bu toogee si kaw laay fam ñu teg ko fa kaw, muy wax lu ñu wàcc Sénégal yëpp, wàcc nit ñi yéeg yëpp. Bu ko defee moom dañ koy def dernier kàddu, bàyyi ko sa kaw, muy toog du ñuy expliquer Pape Mbaye lan la ñu war a wax. Da fay gis doomeraam yoo xam ne buy Pape Mbaye wax ñi ngay kontaan naan ko danga may rey, ñii naan ko Pape yaa fi ne. Te ay doom ñu doomu aadama yoo xam ne ku sañoon ñoom ñi ñëpp tey sa ndey wala sa baay wala tey doo am mag ju mel noonu wala frère bu mel noonu, parce que ñëpp xam nañ Pape Mbaye doomeraam la, tam ñëpp xam ne Pape Mbaye góor jigéen la, ñëpp comprendre. Mais tey jii lii ñu def rak frère am bi neexuñu, parce que bu ñu sañoon du ko def, parce que démb ñi ñëpp taal nañ si laay wax du ñuy hypocrite, parce que wax nañ Mimi mii sax, dégg nga ko, nee naa la man Mimi na ko sama nit nga, sama xarit nga, Mimi jàmm rek lañ seqi. Mais dama ne ko Mimi fekkee yii nii bul si dugg, parce que Bada doomeeraam la, duulkat la, parce que fekkee Bada moo la wax loolu, bul di génn information. Pourtant nit ñi sax waxoon naa la ko de, pourtant wax naa la ko, mais xam naa comprendre oo Bada, yow mii na goo Bada, parce que Bada doomi xaj la, ñun xam nañ ko, yàgg na si TikTok, am na ay nit yoo xam nañ leen baax, yàgg nañoo nekk ak Bada, Bada di leen yàq, Bada yàqkatu nit la, te lu mu la wax ay dul, Bada lépp lu mu dugg nitu intérêt la, day toog rek di wax nit ñi naan ñii transfert la ñuy dox, mais moom tamit si transfert lay dox, ñoom ak ñoom yam si say neuf. Mais pour wax la rek ne la maanaam yow li tax tey jii, li tax ñun duñ la mën a wax dara, parce que bi nga waxee wax ju mu ngi ni tey jii am na lu am ba yoon tey jii woote na ka nga xamoon ne tudd nga ko fi, Bada tudd na ko fi tamit, xëcc nañ ko teg si yoon. Dañuy ñaan Yàlla, yoon a ngi àtte te ñëpp waxoon nañ ko, Yàlla na Yàlla leeral lépp lay dëgg nag.
Après ñun dinañ jox information xam lu xew. Mais dama ne la, gis nga Pambaay, Mimi mënu laa xas si àdduna. Dem mu ngi naan ay Mimi xale bu ndaw bi muy ñëw fii 18 ans la am, mënoon naa ñëw ma ràng ko sama parfum muy jaay. Mimi du laal parfum góor jigéen, parce que yow li nga nekkee Amérique ñëpp xam nañ ko. Góor jigéen nga, góor jigéen bu ñu fi taf di ko kaa nga yéeg di ko dooleel, xale lesbienne bu ñu fi yéeg di ko kaa nga toog di ko dooleel. Man moo tax mu ma gisee toog sénégalais yi toog fii ànd ak Pape Mbaye muy wax ñu kontaan ànd ak moom di bég, man da ngeen may jaaxal parce que di koy doomeraam ji ngeen yor. Léegi fu baax fi nit ñi nekk di wax lu baax doo leen fa toog de, doo leen fa toog, doo leen fa nekk, doo leen ànd ak moom. Mais doomeraam yi ngeen topp ñuy wax nit ñi lu bon. Pape Mbaye toog di saaga sénégalais yi, di xas sénégalais yi, du ñu wax n'importe quoi. Man moo tax bu ma leen gisee ngeen toog jël seen temps di seetaan Pape Mbaye wala mu toog moom di wax ngeen kay may important, man dag maa jaaxal. Pape Mbaye lan la yeddee Mimi? Mimi gën ndeyi Pambaay, gën ndeyi bàyyi Pambaay, gën ay mbokk Pambaay, parce que Pambaay mu ngi nii kan lay xas? Pambaay mi nga xam ne baayam ñëpp xam ko biir Sénégal, nekk nit ku baax, mu dem abandonné ndeyam, abandonné baay, abandonné famille, ñëpp dégg nañ ko fi. Lu mu waxu Pambaay, lu mu waxu baayam fii da kaa fàtte. Kon kooku moo taxaw naan day xes, kooku kan la war a mën a xas mu saf ko? Pambaay, demal nga wëlbati nga jaamu ji Yàlla. Fii nga toog bam neex la nga naan tuub nga. Lan nga tuub? Lan nga tuub? Pourtant Nabou Leye loo ko waxut fi da nga kaa fàtte. Barke Seydina Muhammad, yow Nabou Leye loo ko waxut fi, pourtant Nabou Leye doomu jàmbur la, doomu jàmbur la.
Caat, caat, li nga wax dama koy dëggal.
famille Jàmbur la.
Caat, li nga wax dama koy dëggal, mais Kaliphone mënu maa ñëw jox ko sama photo mariage, mënu maa ñëw jox ko samay preuve pa Kaliphone ne man sama gendarme bi sama far la, daf maa ëmbal. Nañ waxante dëgg ba pare ëlbatiku ni man fase ma gendarme bi, gendarme ba moo ma fase. Mais Kaliphone, waxal tamit lu cohérent. Moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a yàq nit ki, mën nga koo yàq ci manière bu logique, bu cohérent, mais doo ñëw taxaw man ma indi sama cas ci yow, jox la samay photo jëkkër, photo mariage, lépp. Boo bëggee mën naa la woon sama certificat de divorce, sama certificat de mariage, mais waroo taxaw di collaborer ay mère ak yaay jàmbur ak papaay jàmbur, indi leen fii ba pare taxaw di ma yàq. Yaa ngi tooñ. Te maa ngi ñaan doomu maire yu maire yi mu taf ak pa boobu, bu dee ay doomam a ngi seetaan live bi, dem leen ngeen porte data ndayu Kaliphone Sall, ndax kenn du jël papaay jàmbur ak yaayu jàmbur indi ko ci live bi di yàq doomu jàmbur naan li yàq laak la lu la dal. Bu la neexee gendarme bi mu waxal lu la neex si moom, waxal lu la saf, te man xam naa sama bopp, mais bul créer ay histoire di ko fi indi pour yàq ma. Munoo maa yàq. Ni ngeen ma bëggoon noppi loo. Yow Kaliphone, sa objectif mooy man ma noppi bañ a, parce que yow xam nga cas bi A ba Z. Kaliphone Sall xam na cas bi A ba Z.
Mimi, yaa ngi may dégg ah?
Àndal tax ñemewu cee wax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw. Waaw.
Mimi, yaa may dégg ah?
Waaw, Awus, maa ngi lay dégg. Awus, waxal. Waaw, maa ngi lay dégg. Waaw, Awus, maa ngi lay dégg. Yaa ngi may dégg? Allo? Xam naa dafa jàpp. Waa caat, àggaleel, mais boo yàq ni yàq ko, mais yow naan ma man dañ maa biiral rek, dañ maa am rek, gendarme bi naan.
Mimi, yaa ngi may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg. Bismillah, ñëwal. Eh, bloqué ma Proti Dia mi.
Voilà.
Proti Dia na kattu ndeyam ci biti waay.
Def ma modératrice moom ma mën leen.
Commentaire.
Def ma modératrice, def ma modératrice.
Waaw, xaaral, xaaral ma def la modératrice, mais kenn leen ci li ngeen nekk. Taxaw fi taxaw fi di wax ay
Damaa bëgg xolal bu fekkee xam nga ne si li nga nekk nii, déglu ma, yaa ngi may dégg ah?
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Bu fekkee xam nga ne si li nga nekk nii ci dëgg kase la, te li ngay wax leer na la, xamal ne man ak ñi topp sama ginnaaw yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te compte bu mag bu la attaqué, man ma taal sama live jàkkaarloog ñoom. Bu fekkee dañ lay jaay visibilité ak di la jaay ne ñoom ay compte yu mag lañ yor, xamal ne gi nekk sa ginnaaw tamit compte bu mag la yor. Tubaarikàlla, macha Allah. Lenn rek laa lay ñaan, li ngay wax lépp na lay leer.
Barke Seydina.
Bul inventé dara, bul wax dara ci loo xamante ne pour buzz la wala visibilité.
Barke Seydina Mohamed, lépp lu may wax lu leer lay doon. Ci ma si naree fen, Yàlla bu ma ko wax, Yàlla bu ma ko fekkee. Lépp lu ma lay wax.
Parce que man deewu Aziz Dabala bii nii, deewu, xaaral, deewul Aziz Dabala bii daf maa ñor. Comprendre nga?
Waaw.
Ma lay wax ni que bul tiit, bul ragal, bu la benn compte bu mag fëkk, maa leen ëpp abonné, dàq leen wax.
Waaw.
Bu la kenn tiital.
Waaw.
Compte bu mag bu taal jàkkaarloog yow, dinaa taal sama live yéegal la nga wax ay bal. Tubaarikàlla, macha Allah, bu ragal dara, na la dëgg rek ñor.
Billaahi.
Gars yi, tapote leen yéen ñi nekk ci suuf, s'il vous plaît, ngeen partagé live.
Fi ma nekk nii 11 heures, 11 heures ci suba 46, jullee guñu. Maa ko waat ci àjjuma ji ñu nekk. Su ma ci naree fenal kenn, su fekkee ne eenal naa ci kenn ba nar ko cee fenal ak li may wax dara du ci dëgg, Yàlla bu ma ko fekke. Barke Alxuraanul Karim bi Yàlla sàkk, Seydina Mohamed bi ma tuddee sama doom ji, du ma ci fen. Billaay, su ma ci naree wax la den loo xamante ne du dëgg, Yàlla na ma Yàlla faat, Yàlla bu ma ko fekke. Li ma lay wax A ba Z moom la. Nañu atte. Li may ñaan, xam nga lan la? Damaa ñaan Yàlla juge bi nga xamante ni moo yore cas bi na woo booy yi. Su woowee booy, yow awuskiti di nga ne ma ami Mimi mi li mu doon wax dëgg la. Su boobaa booy dinañ leeral lépp.
Tarba Mbaye mii ñu ciy wax ak di ci tudd ak Nabou Leye dinañ leer. Maa la ko ñaan, li ma bëgg xam lan la, nañu juger rek, nañu woo booy yi, lii rek lay ñaan, du leneen. Woo leen booy yi, na booy yi ñëw taxaw devant le juge, mu ne ko waaw yow mii Lamine Diaw, kii di Omar Lo ba Modou Lo Omar, taxaw leen ngeen wax Tarba Mbaye mii lan la ci lag naa la ci. Bu dee dafa am transaction, bu dee dafa am ay woote, bu dee dafa am ay preuve, ku ne teg ko ci table ji mu leer naññ, nañu àtte. Lii de lay ñaan, mais man awma ci kenn ku ma ci enal. Tarba Mbaye xaw ma la, musuma la gis, musuma ñëw sa soirée. Man wax dëgg Yàlla abonné wu ma ci yow, xooluma la. Wax fa dëgg neex Yàlla, Nabou Leye musuma la gis, musuma la. Kon lan laa am een ba leen di sosal? Mais nañu waxante dëgg, da ngeen a bokk ci cas bi. Lii association des malfaiteurs la, yéen a associé wu fay booy yi seen lomotif bu ko Aziz yoree di leen ci chantage, ngeen maar, ngeen sonn ci chantage bi, ngeen toog tëgg seen li ngeen di tëgg, woo booy yi, yónni leen ci appartement Aziz, ne leen dem leen ngeen sàq ko, ngeen violé ko, sekk ak moom, vidéo ko, ba ko fa. Lii moo nekkoon cas bi, lii moo nekkoon cas bi. Ak mbuusu yamba bi ñu commandé, mbuusu yamba bi, borom yamba bi fekkee ma ci boole, moom moo ko rey. Moom yoonam nekku ci, livré yamba la doon def, far ñu keppaale ko ca mbir ma. À part loolu, yow booy yi nga xamante ne yéen a leen recruter, fay leen, ne leen dem leen, yéen a dem bëggoon a sàkku Aziz, Aziz riposté. Xeex bi li ko indi, da ngeen ko bëggoon a sàkku, bëggoon a sëy ak moom ci ginnaaw. Xeex ba déclenché, yow Modou Lo nga énervé, attaqué Aziz, xeex ba démarré. Yaa ko njëkk a jam, Modou Lo moo njëkk a jam Aziz, mais bi mu ko jamee deewul. Xeex nañ ba mu daaneel ko ci table ji. Bi mu ko daaneelee ci table ji, Nabou Leye yaa toog ci dënnu Aziz bi di ko jam. Nabou Leye mii moo toog ci dënnu Aziz di ko jam, loxoom bu xotteeku, loxoom bu dagg boobu mu bandage jour bi ñuy génne néewu Aziz bi. Lu ko waral? Nabou yaa toog ci dënnu Aziz bi di ko jam ba Aziz jógee di daw, ba Aziz di jooy naan yéen a may def nii, ba Aziz jógee di daw, Tarba Mbaye yaa ko ne ñoot yóot, ñaa ko ñoot di ba mu ñëw, nga xotti nday àggale néew bi. Boo ma wax loo waay, bu leen ma wax loo. Tarba dangaa jam, Nabou jam, Modou Lo jam, yéen a ko jamat jamati, yéen a jamat jamati. Ba ngeen jamat jamatee ba pare, xool booy bi, booy bi ñëw, ngeen ni kaay leen, waali mii gis nañu ñoddi waali ba mu ñëw. Bo Nabou jam, Tarba jam, Tarba ak Nabou ñoo jamat jamatee waali. Dama bëgg mbir mi leer, yéen a ngi may dégg, ngir Yàlla war a suul. Li may ñaan mooy justice soit faite. Procureur, yow yaa ngi noonu, procureur Guédiawaye, man mii Mimi maay wax ak yow, maa wax lii. Wool booy yi, boo leen woowee nga taxawal leen devant le juge du deuxième cabinet, juge d'instruction du deuxième cabinet bu tribunal Pikine, nga jox ko cas bi, mu delluwaat réveillé waat cas bi, woo booy yi, booy yi taxaw, ku ci nekk wax la nga ca def, ku ci nekk wax la nga ca bokkee. Association des malfaiteurs la, ku nekk jam na ka jam, ka jekkali, ka cakat cakatee, ka def lii. Nañ wax mbir mi leer nañ. Lii lay ñaan, mais man takkaluma Tarba, takkaluma Nabou Leye, te Nabou Leye mënoo set ci mbir mi, te yow justice dina la woo. Xam nga jàpp nañ Tarba, ñu ngi interroger Tarba, yow yaa ci topp. Yow Nabou Leye, bay boo nga préparé, yaa ngi may dégg, yow Nabou Leye, baye boo nga préparé. Nabou en prise, Nabou série en prise, préparé. Yow yaa ci topp. Yow màkkaama boo am ak foo mënti làqatu, dinañ la loqati, di nga wuy ji. Yow kenn du ci génn, du ngeen rëcc. Da ngeen a jàpp doomu jàmbur ji, caxat caxatee ko, yàq avenir am, rey ko. Bu yoree seen lomotif, yéen a ko sekk yàq Tarba Mbaye. Bu ngeen doon génn lu neex, di ñamante lu neex, di taj-taj lu neex, yéen la concerné. Lomotif boobu bu ca Aziz jotee, bu la kiyee, bu la chantage, Nabou waaxul ba ca police, Tarba waaxul ba police. Yaa ngi may dégg? Nga porté plaintal Aziz mii, damay génn ak kii di way fecckat bii, sama fecckat bi lay génnal. Wax dëgg Yàlla, mu yor sama lomotif dama ci chantage. Chantage yaa ngi nii. Bu lay fekkee dalay chantage par message, nga gàdd ko. Bu fekkee dalay chantage heure bu ngeen taxawee, nga enregistré ko, nga yóbbu bu ñàpp ko, mu continuer ca prison ba, nga continuer sa carrière. Mais waroo woon jàpp doomu jàmbur ji. Nabou Leye tamit waru amour ak amour bi nga am ci Tarba waru la woon poussé ngay jaay bandi noo ko toog ca dënn ba. Ba ngeen ko reyee ba pare nag, daal ni ah, Laa ilaha illallah, def nañ njaaxum. Layu kaa bi léegi nan la ñuy def? Ñu ne waaye yow xam nga nan la ñuy def? Dañ naan booy Modou Lo moom la woowoon bëggoon koo tëddee. Bi mu woowee booy Modou Lo, Modou Lo dafa ñëwoon fii pour fayee ko si ko xaalisam. Bi mu ñëwee pour fayee si ko xaalisam, mu chantage Modou Lo ne ko dama lay tëddee. Modou Lo bañ, ñoom ñaar ñu jàppante. Bu ñu jàppantee après Modou Lo énervé rey ko. Modou Lo dof bi nga nangu. Modou Lo yow dof bi nga nangu daal di aaku moo lépp daal di waaw maa rey maa rey. Am problème waaw.
Léegi Sali yow Sos nu ñu ko waxatee, comment dirais Mimi.
Mimi. Waaw.
Nga tegeen tamit, nga tamit booy bi tamit nga tegeen tamit moom tamit nga tegeen moom tamit waaye du wut tamit nekk doomeeraam tamit aussi tamit, parce que yow loo xam ne tamit defoo, yow ñu laaj rek nga nangu ne yaa def si sans yow, pourquoi loolu aussi tamit?
Booba Pape Medina, booba Pape Medina proposé na ko lu weex tàll. Pape Mbaye, Pape Mbaye góor jigéen.
Waaw.
Proposé na booy yi lu weex tàll, maanaam prison doore ngeen di dund te bu sooba Yàlla du ngeen fa yàgg, dinaa leen indi, dinaa leen rawale, kii dina dem fekk kii di maanaam proposé woon na leen dil ba ñu dil nag seen biir ñoo ko xam. Mais Pape Medina proposé woon na booy yi lu weex tàll. Proposition boobu moo waral Modou Lo di ko woo appel international yi di ko wax sa proposition boobu gisuma ci dara. Ana proposition bi?
Ah, d'accord. Léegi nag booy yi xam nañ affaire yi cóol na sa waaye defaluñ leen loolu, moo tax ñu commencé tamit di tudd wax ba dana ko bu génnee tamit Na feeñal affaire yi.
Ñu commencé seen dil ba éclaté. Pape Mbaye Pape Mbaye li waral jaayum parfum wum beeg jaayum plaquem gu metti gii lu mu jox booy yi nag yow ànd seenoo de. Pape liggéeyul, xëyul góor, comprendre woo leen. Moo tax Pape Mbaye Kaliphone di ko jàppale muy mën a jaay. Ngeen kan ngeen gis Pape Mbaye live? Kañ ngeen a gis Pape Mbaye live? Pape Mbaye bu demee ba yéeg ci Kaliphone, Kaliphone di bàyyi foofu live bi, Pape Mbaye di àggale pour Pape Mbaye mën a am lu mu jaay yónnee ko booy yi la.
Mimi. Mimi, wuyu ma yow, foofu moom côté boobu moom côté Kaliphone ak Pape Mbaye moom côté boobu jërul sax di wax wax ju bëri, parce que Kaliphone moom day Pape Mbaye lay défendre moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko ak lu mën a xew te moom lay défendre. Mais moom défendre amul njariñ, parce que li ñu war a def Sénégal, police Sénégal moom li ñu war a def Kaliphone mënu si dara. Bu yuuxu di xataraa yoog di wax police Sénégal nangam nangam, yooyu moom amul solo. Fii ku nekk nekk Europe di wax ndey lu la neex, ñëpp a si am. Bu la neex nga làqatu sa ginnaaw écran de waaye li nga wax nii tamit, ah, en tout cas niir na lu yanu maanaa de.
Ah, waaw,
parce que un an ba léegi xale yi tëdd. Ba léegi xale yi tëdd, ñoom tamit toog ba mu neex la ñu doo commencé doo wax.
Man moom waxuma kenn na ma gëm. Man dama ne bis bu procureur wootee woowee boy su boobaa caat dinañ xam ba xam Mimi mi ci ay duul la nekk wala Mimi day wax lu ko neex. Man li may ñaan mooy jàppale leen ma procureur woo boy yi. Boy yi nañu wax.
Yàlla procureur kon nañ taal ñun ñëpp nañ ñaan demande rek procureur woowaat booy taxawaat.
Lii rek laay ñaan.
Ñu wax ñu lu leer.
Ay taxawal, taxawal. Seneweb nee na, Seneweb mais nee na Mamadou Lamine Diaw moo accusé Tarba ne Tarba ci rey bi la bokk. Kon Mamadou Lamine Diaw boobu dinañ ko woowaat ne ko yow Tarba ngi nii, yaa accusé Tarba ne Tarba ci rey bi la bokk. Léegi nag nan nañ leeral ndax Tarba nee na xamul Mamadou Lamine Diaw.
D'accord, léegi moom dana mën a jox moom boobaa dana joxe ay argument yu leer nañ yoo xam ne tey jii mooy wane ne ah wax dëgg fa Yàlla, ah Tarba def wala Tarba defut. Parce que police moom boo fa waxee dara moom boo demee bu ñu la laajee force da nga leen wax lu leer nañ. Léegi nag ñoom defuñ, boo leen waxee li yanu maana xam nañ, boo leen waxu tamit lu yanu maana aussi tamit xam nañ.
Ah, nee na seen waay nee na yow Thiat nee na Kaliphone mi ngi avoué ci live am ne jàpp nañ Tarba. Kon nag.
Non mais dëgg la, mais Kaliphone loolu wuy ma da kaa ñemee weddi. Ñun ñi yëg naa man ku jege Tarba, koo xam ne xaritu Tarba la, wallahi moom woo téléphone wax ma ko barki alxuraan, koo xam da kaa jege lool, man moo ma ko sànq ni damaa nekkoon marché, tey la ajjuma, damaa génnoon dem marché, sànq la moo wax ma ko, fekk ma ñëw déglu la, moo tax dama laa dégg nga wax ko rek ma def demande yéeg. Barki alxuraan.
Billaahi wallahi.
Dama ne bu ma ñëwee dama si taal live, mais dama kaa dégg rek ñëw def demande yéeg, barki alxuraan. Dëgg la de, information bu wóor peñ nga joxe de, jàpp nañ ko de, aéroport la doon dem si guddi, gars yi arrêté ko ne ko dégg nañ yaa def nangam nangam, dañ kaa téye rek pour enquête ko, vraiment dañ kaa téye pour enquête ko.
Billaahi.
Voilà.
Doy na waar de ba ca kanam.
Donc nag bu dee moo def booy yi moom daf booy yi moom fekkee moo def.
Bu dee moo def moom ak bu deful moom na procureur àggale enquête bi rek, comme que woo na Mamadou Lamine Diaw. Bu nee naa la procureur bi woolu na Mamadou Lamine Diaw, laaj na ko, Mamadou Lamine Diaw nee na Tarba ci la bokk. Comme que Mamadou Lamine Diaw moo wax, parce que source yi ñoo wax de, source Seneweb nee na Mamadou Lamine Diaw moo wax ni Tarba ci la bokk. Te Mamadou Lamine Diaw bi mu waxee loolu, Tarba ànd na ak avocat am weddi ne moom xamul Mamadou Lamine Diaw.
Ah.
Tarba moom weddi na ne xamul booy bi. Lii la journal bind Sénégal.
Léegi nag bu Seneweb loolu la bind.
Loolu la bind, waaw.
Waaw, gis nga léegi nag tak xale yi moom wax nañ, léegi nag dina leer, léegi ñun faaw ñun tamit ñu déglu.
Nañ déglu léegi, comme que jël na avocat am, mën naa am avocat am dina ko plaider, ñu bàyyi ko mu joué ji li muy joué ñëwaat. Waaye Tarba de bis bu génnee dëkk bii, bu ngeen ko bàyyee ba mu ñam Air France bii, Bu ngeen gisaatee Tarba de mooy gis ngeen Dora Gueye. Waaw, li loolu laa leen wax. Yow procureur, bis boo bàyyee Tarba mu ñam Air France bi ba ni cëpp seen France gee ba tëgg laay fam bee ba pare, dina jéem a xooli ji naka la mën a raxasee ji ndab ca restaurant France, wala mu bale ca mbedd ya, wala mu dem ànd ak Kaliphone collaboré, ñuy ànd di live ci mbedd yi. Doo ko gisaat. Waaw, boo jàppee sa criminel, jàpp sa criminel. Soo bàyyee sa criminel, yow procureur, yow yaa ngi may dégg, yaa rëccal criminel, yaa rëccal Tarba. Soo ko bàyyee ba avocat bi wër la ndomba ba rap rap ba wax ba nga bàyyi ko mu jël Air France bi tëgg, yow procureur xamal ni yow Tarba mi yaa ko bàyyi mu rëcc. Fi lay jaaree ca raxasum ndab ak bale mbedd français lay nekk. Ñu romb ko nag ni ko karaj foto naan Tarba ngi nii, fii la mujjee raxas mbedd français ak bale mbedd français raxaskatu ndab la ca restaurant France. Dem leen. Waaw, lii de laa amoon lu may wax sama gaay. Ku ci nag am looy wax naan waa Mimi nii ak laak lële, nee leen procureur Mimi li mu wax nii gëmuñu ko, gëm nañ ko. Woowal booy ana mbaaya, nee leen mbaaya mu génn. Mbaaya yaa doon ràpp ràpp ñu naan deret la yëngal. Waa ana sa deret ji la yëngal? Génnal nga wax Tarba lu tax ñu arrêté ko. Woowal Tarba ci kanam ci kaw live Kaliphone Sall, wala nga woo avocat Tarba. Ah, lii de lañ ko arrêté, lii lañ ko toppee. Kay dëggal sa bopp, deret la yëngal kay, taxawal, assumé leen. Nga taxaw lëy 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 ba nga jàppee sa lëy lëy ji laa xamante ne yow xam nga lépp la ne ca biir. Yow Pape Mbaye, yow ba nga waa na wax bu nekkee ci live Kaliphone bi na wax ne leen ko Pape Mbaye jëlal parole, Tarba Mbaye mi ngi nii arrêté nañ ko ci mbir mi. Lu xew? Mbokk la, mbokkam la, mën naa indi ay preuve yu leer nañ ndax jege na ko. Na woo Tarba ne ko lan la arrêté, lu xew ak kan moo la tiiña. Waaye du ngeen génn si li ngeen nekk, ngeen def seen njaaxum, def seen lu ni jomm, bëgg a raxas seen loxo ba mu set nag, jàkkaarloog askan bi, bëgg a jouer nag l'homme innocent, bëgg a jouer la femme parfaite, l'homme parfait. Génn leen si li ngeen nekk. Laa daam bi mi ngi Dakaaru Njaay, Nabou Leye moom mu nga Ndakaaru Njaay toog ni faax ak jàllaabeem yooyu, jàllaabeem 3000 la may 2000 la mi, jàllaabe yi nga xamante ne jànk yi bale ci mbedd yi sax solatuñ ko. Waaw, moom dala sol, mu nga digg Dakaaru Njaay toog. Dina nekk dik kay. Tarba Mbaay nekkagul dik. Waaw, nee naa la Tarba Mbaay, waa dig ngir Yàlla war a suul, bu leen ko may dara. Dig yéen seen enquête dafa sedd. Bu doon enquête américain yi ba ñu kepp la ci benn néeg pendant 24 heures, doo boo safee saw ngay génn, te boo safee saw lan lay gunge ba ca buntu duus ba taxaw di la xaar. Soo sawaatee ñëw toog, ñu enquête la 24 heures, képp la ci benn néeg. Tarba di nga wax mbir mi nu mu demee. Waa dig damaa bëgg ngeen soxor ci seeni enquête, bu leen dóor, bu leen wekk, bu leen këdd. Leen rek laa leen di may, jël leen ki ngeen xamante ni moom ngeen di enquête, nokk ko ci benn néeg, yéen ak moom kase pendant 24 heures, weer ko fa. Tarba Mbaay dina senn, dina wax de. Gàllaajoo gàllaaj bu ngeen mënta def ci cas bii, lu koy teree leer gisuma ko. Nee naa leen firaaw na Yàlla da koo mayoon pouvoir boo xamante ni daa demoon ba fëgg dënnam ne maay Yàlla. Fa mu mujjee mu ngi noonu. Lu Yàlla xam doy na. Kuy yéegal yéen, kuy yéegal princesse, bu leen yéegal yéen ma modérateur yi, maa leen ko ñaan, bu leen yéegal. Yow mii laaj ku rey waali doo nekkoon luy loolu. Xaaral ma ñëw, xaw ma ko. Bu dee am daa am ko koy laaj mooy loolu dafa war a leer. Lii dafa yàgg, yàgg na torop. S'il te plaît, ñun on demande que la justice. Accusé wuñu benn doomu jàmbur. Encore une fois, Mimi moom mi ngi États-Unis. Tant que réglé wu leen kaw Aziz Dabala bi, teguma sama tànk Sénégal. Damaa bëgg ngeen xam ko. Yéen ñooñu di ma xaar pour noq ma ci kaso bi, yéen ñi may xaar aéroport naan Mimi ak lu daal lu Yàlla xam doy na. Maa ngi fii ni faax, maa ngi fii ràcc. Waaw, comme que ku wax ngeen ni ko cabat jëbat du noq ca kaso ba, kenn du ma noq ca kaso ba. Maa ngi fii, bind leen lettre Trump. Damaa bëgg ngeen bind lettre Donald Trump, ndax man nee naa la defuma fi crime. Ba ma ñëwee ci réew mi, li crime bind ci constitution bi respecté naa ko. Li Trump bind ci porte yeeg ci bunt yi, bunt aéroport yeeg fépp. Dëkk bi mën nga fee dëkk. Américains yi nee nañ soo ñëwee sa dëkk mën nga fee dëkk ilaa yow mi leen abadan daay man. Waaye bu fi nekk ab criminel, bul sàcc, bul xeex, bul dóor, bul braquer banque, bul def dara loo xamante ne nag dina ne la ñëpp noq la ca kaso ba. Ñoom loolu la ñuy bañ. Te man mi wax dëgg fa neex Yàlla, ba ma nekkee fii ba tey dugg ma fi kaso.
Sàccu ma, fenu ma, rayuma nit. Fa tubaarikàlla, kon gisuma tey jii lu may nuñ may paqueté di ma yóbbuwaatee Sénégal. Damaa yor samay këyit, nekk fi, nekk fekk samay waajur fa tubaarikàlla ak sama yaay ak sama papa fa tubaarikàlla, macha Allah, ñu nekk ñu baax. Kenn ñu ñoo dégg ci jàppal ngaayil ngóoróori kàppati lu Yàlla xam doy na lu liggéey jàng am lu ñuy am. Su heure dem vacances jotee ñu dem vacances. Lii la ñu wax. Waaw, li ma am nag preuve am naa ko bu yàgg, maa ngi ko am ba ma nekkee Sénégal ba may.